Al amru yaqtadi al fawriya wala boog ala taraaxi, yooyu leeral nañ ko. Ak ndax al amru yaqtadi at takraar wala la yaqtadi takraar, loolu it masala yi leeral nañ ko. Bi mu noppee ci baab boobu mu indi beneen baab boo xam ne ni mook al amru ñoo méngoo, muy baabu nahi. Li mu njëkk a def mooy xamle an nahyu mooy lan. Nahyu tere lay firi. Tere nag buñ ko waxee kon mooy safaanub digle. Kon lañ waxoon ci al amru safaan beeg moom la ñuy wax ci an nahyi. Loolu moo tax mu ne istidaa tarki. Nahyu nee na mooy sàkku bàyyi. Loolu kon day génne al amru, ndax al amru moom waxoon nañu mooy istidaa'ul fi'l, mooy sàkku jëf. Mu ne nahyu nag mooy istidaa'u tarki, mooy sàkku ak bàyyi. Moo xam ne li ñuy bàyyi nag mën naa nekk jëf, mën naa nekk wax, comme ni ko amru doonee, ndax la ñuy digle mën naa nekk lu ñuy wax, mën naa nekk lu ñuy jëf. Li ñuy tere itam mën naa nekk lu ñuy jëf, mën naa nekk lu ñuy wax. Moo tax mu ne istidaa'u tarki bil qawli. Bil qawlu da cee jublu ne loolee ñuy sàkku ñu bàyyi ko, waa ji koy sàkku faaw day nekk lu mu wax da koy wax, faaw da koy wax. Kon bu fekkoon ne da koo junj, loolu kenn du ko tuddee an nafi. Nit ki mën nay wax nga bëgg ko wax noppi junj ko ko, loolu ñoom duñ ko tuddee nafi ndax nekkul xawlu. Loolu moo tax mu ne istidaa tarki bil qawl, mooy yow mi nga xam ne yaay sàkku ci nit ki mu bàyyi, nga wax ko ko ne ko bàyyi lii, bàyyi lii ngay wax wala bàyyi li ngay def. Kon day génne al ishaara. Ishaara kon ñoom duñ ko tuddee nahi, donte nag bu dee ci langue arabe wala ci istilaahul aam mën naa tudd an nahi. Mimman huwa bàyyi koo ci koo xam ne moom mii di tere duunahu, maanaam kami tere moo ko féete suuf. Yow miy tere faw nga doon koo xam ne nii ka ngay tere yaa ko féete kaw, comme ni nga ko waxoon ci amr rek, kiy digle faaw na féete kaw ka muy digle, lu ko mën dootu nekkati amr. Fii tamit ni ki noonu kiy tere faaw mu féete kaw ka muy tere. Loolu moo tax mu ne mimman huwa duunahu, maanaam bàyyi googee day jóge ci koo xam ne nii moo la féete suuf, nga xam ne yaa ko féete kaw di sàkku ci moom mu bàyyi. Kon loolu day génn ci ne bu fekkoon ne yow miy tere ka ngay tere sa moroom la féete ko kaw, loolu tuddul nahi, loolu moom iltimaas rek lay tudd, ndax bu ko neexee da bu ko neexee bàyyi. Bu fekkee tamit ki ngay tere moo la féete kaw, loolu it ñaan lay tudd, waaye tuddul nahi. Dama ne sunu borom dañ koy ñaan rabbana laa tu'aaxidna, loolu nahi la, waaye tuddul nahi dëgg-dëgg, ndax jaam bi moo gën a suufe, Yàlla mu féete kaw, kon nekkul nahi, ñaan rek la mën a tudd. Moo tax kenn du ko firee bul ñu jàppe, waaye Yàlla bu ñu jàppe ndax ak ñaan la. Ala sabilil wujub, mu nekk nag ci yoonu gu war, ndax xam nga léeg-léeg nit ki ñu tere ko dara ca tere gi nekkul loo xam ne daf ko war gi dafa bàyyi, man da ko war a bàyyi. Léeg-léeg mu nekk nax yi goo xam ne day ñëw rek nekk lil karaa, dañ koo sib, waaye boo ko defee tam dara nekku ci. Léeg-léeg mu nekk nax yu goo xam ne nii maanaam baat bi nax yu la, waaye la ci suñ lañ ci jublu dëgg-dëgg mën naa am mu nekk xuppaate wala boog mu nekk taajiz wala yu mel noonu. Waaye daal fii moom nax yi li ñu ci jublu dëgg-dëgg mooy ne nekk ala sabilil wujub, nga xam ne yow mi koy tere, tere gi ngay tere day nekk loo xam ne day war ci moom mi ñu tere mu bàyyi ko, bu dee lu ñuy wax mu bàyyi ko, bu dee lu ñuy jëf mu bàyyi ko. Loolu mooy an nahi. Kon taarif boobu génne na muxtarasaat yëpp, génne na al amr, génne na it nax yu boo xam ne ishaara la, génne na itam nax yu boo xam ne ni kii tere moo féete suuf kami tere wala ñu tolloo, génne na tamit nax yu boo xam ne nii al karaaha lañ ci jublu. An nax yu ban siixa la am? Al amr dafa am ay siixa yu bari, nax yu tamit am na ay siixa, waaye moom benn siixa rek mooy bi ci gën a siiw, nga xam ne siixa bu leer la, te mooy fi'lul mudaari boo xam ne nii dafa ànd ak laa annaahiya. Fi'lul mudaari boo xam ne nii dañ cee def laa annaahiya, te loolu bari na lool ci alquran lu sunu borom di ko wax: wala tankixu ma nakaxa abaaukum min annisa illa ma qad salaf wala taqrabu zina wala taqtulu awlaadakum. Bari na lool ci alquran, bari na tamit ci xadis.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon benn siixa la am, muy fi'lul mudaari boo xam ne nii dafa ànd ak laa annaahiya. Waaye teewul nag léeg-léeg ñu gis ay baat yoo xam ne nii donte nekkul lu leer naññ ci an-nahyu, waaye des na ko ci mën a jariñoo, des na ko ci mën a dégge. Baat yooyu bokk na ci at tasrix bi lafdi tahrim, maanaam saa yoo xam ne nii dañoo indi baatu xurrimat wala xarama wala yu demee noonu, loolu dañ ko jàppe mu nekk an-nahyu, donte sax siixa bi ñëwut, laa tafal kaza ñëwut. Lu mel ne xurrimat alaykum almaytatu waddam wala xurrimat alaykum ummahatukum, yooyu dañuy xam ne kon lii kat kon lu ñu tere la, donte baat bi ñëwul sax nekk siixa boo xam ne siixatu nahyi la, waaye dañ ci jariñoo an-nahyi ndax ci siyaax bi lañ koy jariñoo. Wala fépp foo xam ne nii dañ faa jëfandikoo nafyul xill, maanaam fépp sharia wax ne laa yaxillu, yaa ayuha alladina amanu laa yaxillu lakum an tarithu nisaa karha. Niki noonu ba tey fépp foo xam ne nii baatum naha dafa ñëw, naha lu mel ne ci loolu bari na ci xadiis li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Abu Saïd nettali ko, Alxudri ne naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Bokk na ci ba tey it ci baat yi nga xam ne dañ cay jariñoo an nahyi su fekkee ne baatu naha dafa ñëw. Min xadiisu Abi Saïd Alxudri radiallahu anhu bi ne naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an sawmi yowmi alfitri wa yowmi naxri. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa aaye ñuy woor bisub korite ak bisub tabaski. Kon baatu naha boobu mu indi foofu mooy wane ne kon lii kon dañ cay dégg ak tere, donte indiwul baatu annahyu biñ xam muy mudaari boo xam dafa ànd ak laa annahyi. Li mu wax ne ala sabilil wujub, foofu laa bëgg xamal ne siixatu nahyi saa yoo xam ne ni dañ ko itlaaq te amul qarina, ñaari mbir yi lay sàkku. Mbir ma ci njëkk mooy taxrimul manhiyi anhu, mooy saa yoo xam ne nax yu ñëw na ñu itlaaq ko amul benn qarina, la muy tegtale moo di ne kon lee ñu tere kat dañ ko xaraamal. Loolu ñu tere dañ ko xaraamal. Loolu moo tax al imaamu Shafii di wax ne cosaanul tere gu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp loo xam ne dañ koo tere dafa xaraam, ba keroog ñu gis dalil boo xam ne daf ñu wan ne lii kat dañ koy tere waaye tere gi jubluwul ci ak xaraamal. Loolu ñu misaal ci julli ci armeel, dañuy wax ne loolu dafa xaraam, ndax la koy tegtale mooy li ñëw ci xadiisu Abi Marsad al-Ghanawi radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane laa tusallu ila al qubur wala tajlisu alayha. Foofu dafay tere ñuy julli ci armeel mbaa ñu cay toog. Kon nax yu googu day tere ne day tegtale ne kon julli ci armeel dafa xaraam, ba keroog ñu gis beneen tegtal bu ñu wan ne tere gi kat jubluwuñ ci ak xaraamal waaye leneen la ci jublu. Léeg-léeg nax yu ñëw nag te fekk duñu jublu araamal, lu mel ne xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yamassanna ahadukum zakarahu bi yaminihi wa huwa yabuul, kenn ci yéen bum laal zakaraam ak loxol ndijooram te fekk booba mi ngi tuur ndox, mi ngi saw. Kon da ngay gis ne foofu indi nax yu muy laa, waaye dañu wax ne nax yu googu ko jublu ci xaraamal, maanaam nit ki tuur ndox di laal zakaraam ci loxol ndijooram, tere googu du àggul ci dara ji xaraam. Moo tax Ibnu Xajar wax ci Fatxul Baari ne tere gi liñ ci jublu mooy ak sib, alkaraaha rek liñ ci jublu, ndax zakara dafa nekk benn cër ci nit, te ñëw ci xadiis na hal huwa illa bidaatun mink, lii kat ab cër la rek bu bàyyi ko ci yow. Kon loolu mooy mbir mu njëkk mi nga xam ne bu ñu itlaaqee an nahyi te amul qarina moom lay tegtale, mooy taxrimul manhiyi anhu. Ñaareel ba ci li muy tegtale moom siixatu nahyi inda al itlaaq wa tajarrudi an al qarina mooy fasaadul manhiyi anhu, mooy wane ne lépp loo xam ne dañ koo tere te gisuñu Benn xarina bu ñu wane ne lii génn na ci tere gi, su boobaa dañuy jàpp ne loole ñu tere kat def gi dëgganut, waaye buñ ko defee tamit du baax. Du baax ndax sa jaan du wàcc. Bu fekkoon ne ak jaamu Yàlla gu ñu sàkku ci yow la, nga defe ko ci anam gu ñu tere gi, dañuy wax ne jaamu Yàlla gi wàcc gu la. Maanaam bu fekkoon ne julli la, nga dem julli ci armeel te ñu wax ne julli ci armeel dañ koy tere, su boobaa dañuy wax ne kon julli gi wàccu la, yaa ko julli di yenn yem rek. Ànd nañ tamit def nga lu xaraam ndax julli nga ci barab boo xam dañ ko aaye. Bu fekkee ne wàllu muamala yi tamit, maanaam jeexit yi nga xam ne mooy juddoo ci muamala bu wér ci mën a juddoo, bu fekkoon ne am njaay la, bu ñu waxee ne njaay mi dafa xaraam, kon maa wane ne kon boo ko jëndee jënd amagoo dara, suñu ko jariñoo, suñu ciy soppaxndiku genn soppaxndiku. Loolu kat ñëw na ci xadis lu koy tegtale ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp koo xam ne nii dafa jëf jëf joo xam ne nii suñu ndigal nekku ci, amu ci suñu ndigal, loolu dañ ko koy delloo, loolu dañ ko koy delloo. Loolu moo tax sharia di tere julli koo xam ne àndut ak laab. Koo xam ne dafa julli te àndut ak laab, kooku dañuy wax ne julli gi yàqu na, mooy wane na kon julli gi wàccagu ko, daf ko war a defaat. Ki nga xam ni dafa def lu ñu tuddee bayul xarar, kooku dañuy wax ne njaay moomu baaxut. Kon tamit àtte yi juddoo ci am njaay, jeexit yi ci juddoo ci man ak ci at tamalluk ak mën a jariñoo yépp ci juddoo, ndax sharia moom dafa àtte ne njaay mi dafa yàqu. Waaye nag léeg-léeg nax yu googu ñëw ba pare te fekk duñ ci jublu ne la ñuy aaye dafa yàqu, fasaadul manhi anhu. Loolu day fekk ñu am dalil boo xam ne moo ñu firndeel ne kat lii kat dëgg la nax yu la, waaye nax yu gi nag du tegtale ne li ñuy tere dafa yàqu ba ku ko defoon ci jaan du wàcc, déedéet. Loolu la ñu misaal ci xadis bi nga xam ne day tere li ñuy tuddee at tasriya, wala ñu ko wax bay'ul musarra. Mooy lan? Mooy dafa ñëw ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne giléem wala ak jur, giléem wala ak jur bu leen giléem ak jur muy xar ak bëy ak bu leen leen tasriya, maanaam bu leen jël seen soow mi di ko dajale tëyee ko seen batt yi ngir mën faa dajaloo. Loolu la ne ku ko def, bu fekkee ne danga ko jënd, yow mi ko jënd dañ lay tànnaloo. Ginnaaw boo ko rattee ba noppi nga jënd ko, boo ko jëndee ba ratt ko ba noppi dañ lay tànnaloo, benn nga téye ko, wala bu la neexee nga delloo ko, delloowaale benn saa ci tamra. Foofu dañuy wax ne tere googu du wane ne njaay mi dafa yàqu. Lu tax? Muy def gi mu def alxiyaar ci ki nga xam ne mooy jënd, maanaam jox gi mu jox sañ-sañu xiyaar ci ki jënd, mooy wane ne kon nax yu gi jubluwuñ ci fasaadul manhiya an. Bu ko defee an nax yu ba tey it li ëpp ci boroom xam-xam yi dañu wax ne an nahyu yaqtadi at takraar wal fawr, maanaam lépp lu la aaye, aaye gi danga ko war a bàyyi ci saas. Lépp lu ñu aaye tamit du caagee ne soo ko bàyyee benn yoon rek day jeex, déedéet, waaye aaye gi day répété wu, day répété wu toujours. Bu sharia aaye ne lii kër buñ ko def nañ ko gaaw bàyyi, buñ ko def benn waxtu ak waxtu wu mën a doon, ndax li sunu boroom wax ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Seexul amru nag léeg-léeg dina ñëw fekk lañ ci jublu mooy ak daganal, loolu waxoon na ko ci ginnaaw. Léeg-léeg nag amru dana ñëw te fekk lañ ci jublu mooy at tahdiid, xuppaate. Loolu la ñu misaal ci li sunu boroom wax ne qul tamatta'u, Wax leen ne leen na ngeen noos, doo leen bànneexu, fa inna masirakum ila naar, seenu mujj de mooy sawara. Tamattaxu kooku amru la, waaye amru boobu du jubluñ ci amru dëgg-dëgg, lañ ci jubluñ mooy xuppaate, ndax tëkku bi tege ci ginnaaw ne fa inna masirakum ila naar. Alquran ba tey jëfandikoo woon na ko feneen ne i'malu ma shi'tum, def leen lu leen neex, innahu bima taamaluuna basir. Yàlla ne def leen lu leen neex, loolu kat day wane ne kon loolu amru la, waaye amru bi kat jubluwuñ ci amru dëgg-dëgg, waaye dañ ci jublu amru xuppe, ndax lam tege ci kanam ne def leen lu leen neex, lépp lu ngeen def man ko gis. Loolu wolof da koy wax, yónni gone mu ciy fo, ñu jox ko xaalis di ko jëndloo dara mu di ci foye, mbaa mu ñàkk ci paal, nga ne ko réeral ko. Réeral ko rek jooju nga ko wax, jubluwoo ci da nga koo jubluwoo ci da nga ko sant mu réeral ko, waaye da nga koo jublu xam ne ko boo ko réeralee day boo ñëwee di nga xam ne maag yow la. Amru tamit léeg-léeg ñu jublu ci at taswiya, mooy yemale ñaari mbir. Loolu moom la ñu misaal ci lu sunu boroom wax ne fasbiru aw laa tasbiru, muñ leen wala ngeen bañ a muñ, maanaam seenu muñ ak seenu ñàkk muñ ñoo yem képp. Kon isbiru kooku amru la, waaye li ñu jublu foofu mooy at taswiya bayna sabri wa adami. Léeg-léeg amru ñëw fekk lañ ci jublu mooy at takwiin, te mooy amal loo xam ni amutoon ñu amal ko ci lu gaaw. Loolu la ñu misaal ci lu suñu boroom wax ni kuunu qiradatan xaasiin, doon leen ay golo. Kuunu kooku amru la, waaye Yàlla li mu ci jublu foofu mooy at takwiin, mooy loo xam ne da koy amal mu day am ca saasa. Léeg-léeg tamit amru ñëw te fekk lañ ci jublu mooy at taajiz, lu mel ne lu suñu boroom wax ne qul kuunu xijaaratan aw xadiida, wax leen nañu nekk aw xeer mbaa ñu nekk feer weñ. Loolu Yàlla xam na ne mënuñu ko, waaye li mu ci jublu rek foofu mooy at-taajiz, mooy lottu leen. Loolu wolof tam da koy faral di jëfandikoo. Su fekkee mën nga tawali xal, yow mi koy wax xam nga ne moom mun tawi xal, waaye danga ko bëgg rek at-taajiz, bëgg ko lot.